Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di leen masawu coono ci li nga xamee ni wax dëgg Yàlla ñoo ko bokk. Di ñaan it sunu Borom def tànk ñëw yi ak tànk dem yépp mu doon ay tuyaaba, àggale leen suñu yéene ci li nga xam ni ñoo ko bokk. Ñu bëggoon a def benn proposition ci ndaje tey bi. Ñu bëggoon ko ubbee information boo xamee ni képp koo xam ni am nga ko rek, ñu joxe ko, ñu seddoo ko, ndax jombul ni kenn ku nekk am na loo xam ni lu jëm ca dëkk ba wala lu boole lii loo bëgg a jàllale. Li ci des it, ñu ni woon tey bu mu dajee, ponk bi ci njëkk ñu waxtaane fan lañ bëgg a jëm, maanaam ordre du jour bi, ñu wax ñun fan lañ bëgg a jëm. Fan lañ bëgg a jëm boobu nag dañuy yóbbu ci ñaari mbir. Ci njëkk mooy statut boo xamee ni moo ñuy tënk ak règlement intérieur boo xam ni moom la ñuy doxe. Buñ jugee ci loolu nag, ñu doog a dugg ci li nga xamee ni buñ ci àndee ñun ñëpp mooy comité directeur boo xamee ni proposition la nag, moom la ñuy jële fii muy dem. Comité directeur boobu nag nekk ci liggéeyu li nga xam ne mooy statut bi ak règlement intérieur bi, ba suñu Borom def ñu mën a gisewaat doog a def leneen ci bu fekkee ni assemblée bi nangu na ko. Ñuy waxit ni comme ndaje yu mel ni yombul, nanu fexe ba buñ fiy génn, ñu génn fi ak loo xamee ni dañuy jox tànk yoo xam ne dañuy dox jëm kanam, ndax kenn ku nekk xam na ni ni dëkk bi xate, nga mën a dajale lu toll nii ci ay fan yu néew. Kon buñ ko sàggane, kenn ku nekk na ko def si yëfi bopp. Buñ ko defee suñu yëfi bopp, moo xam luñ fi mën a tënk rek, ñu ànd ci ñun ñëpp dox ci. Bu fekkee daal loolu wax dëgg Yàlla jàppandi na, bu amul, bu ñu jox nit ñi ñu amandé ko wala boog ñu proposé, bu ko defee assemblée bi mën a dox, ñu jëm ci kanam, ubbi waxtaan bi. Mais man moom li may njëkk a joxe ci information rek mooy képp koo xam yaa ngi ci panel bi, boo demee ci kaw, boo ko cliquer, di nga xam ni panel bi am na 2 ans. Li ko waraloon nag moo di ba ma demee Sénégal, gis dem hôpital régional, dem seeti fa benn malade bu amoon doom, ma gis situation yi ni mu tëddee, ma ne lii daal xëy na nguur am na ci wàll, mais ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk Thiès ca war cee mën a dugal suñu loxo, am nañ ci wàll. Bi ma ñëwee rek ma ubbi li nga xam ne mooy panel bi, def ci ñeent wala juróomi nit. Mais ci jamono jooju bi ma toogee xalaat it, ma ni dañoo jëm ci at moo xamee ni atu politique la. Ci ñun ñëpp kenn ku nekk xamante nañ suñu biir ni am nga foo féetee, moo xam nga fésal ko, moo xam nga ñàkk ko fésal. Kon buñ ko ubbee waxtaan bi, ñàkk cee wax politique dina jafe lool. Moo tax ma bàyyi woon li nga xamee ni mooy panel bi. Bi nga demee nag ba nga xamee ni politique bi wàññi ko na bu baax a baax a baax, ñu ubbiwaat ko ngir waxtaan ci, mooy 3 semaines yi nga xam ne génn nañ ko, nga gis macha Allah, bi ñu koy ubbiwaat boobu ay 15 personnes moo ci nekk, fi nekk yaakaar naa ñu ci 125 ou 126 personnes. Kon yaakaar naa ni mbooloo mi dafa ñëw ci waxtoom, dafa ñëw ci waxtoom. Liñ ci sababoo nit moo di ñu moytu bu baax a baax a baax politique, moytu ci tarixa, moytu ci diine. Diine nag boo déggee moytu bi du caagi nekk ni kenn bañ ko cee wax, waaye ñu bañ a feeñal kenn ku nekk fa nga bokk, ndax ki ma jot démb rek, ki mujj a dugg, mi ngi bokk ci jeneen diine joo xamee ni du diine lislaam. Kon kenn ku nekk mi ngi Cees, loolu moo tax ñu ne ñu moytu ci diine bi. Politique bi kenn ku nekk dafa am fu mu féetee. Tey taabal bi boo xoolee am na fi ñu bari ñoo xam ne xamante woon nañ bu njëkk ca bokk ci ay kuréelu politique yu wuute, waaye ànd ba daan ànd yu rafet tey mooy tax dañ gisee wax dëgg Yàlla kenn sëgu ci. Waaye ñàkk cee wax politique dafay gën, ndax dañuy bokk benn bëgg-bëgg rek muy Thiès. Lii mooy sababu woote bi, mooy sababu daje bi.
Di leen sant bu baax. Képp koo xam ne nag am nga ci kàddu ci ordre du jour bi ñu war a doxal, ñu waxtaane ko bu juboo ko rek, daal di jublu ci doxal ko. Kon képp koo xam ne bëgg nga ci sànni kàddu rek, bismillah.